Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers yi nga xamante ni bis bu nekk dañ leen koy dëkkal ci Faram Facce rek. Itam nag ñëw ak yéen ci benn ponk bu nga xamante ni bu doy waar la, bu xewoon fii ci diwaanu Thiès kaay. Loolu nag lañ doon àtte ci tribunal bu Thiès kaay bi, donte sax àtte woon nañ ko ci yoon bu njëkk le 27 novembre 2023 bi ñu génnoon. Chambre criminelle moo ko àtte woon. Mbir mi nag mi ngi ñeel benn waajoo xam ni mi ngi wuyoo ci turu SA Fall. Mën nañ ko waxee noonu, donte sax xam nañ turam. Waa ji SA Fall lay wuyoo. Moom nag di ab koo xamante ni daal ci kër kilifa diine la bokk. Moom nag moo amoon jafe-jafe ak benn soxna su nga xamante ni daal, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñoom ñaar dañ doon génn, maanaam relation amoureuse moo doxoon seen diggante. Ñoom ñaar nag yàgg nañu, waaye peut-être sax waajuru xale bu jigéen bi xamul woon dëgg-dëgg relation bi ba ni jéye bi amee. Pour yéen ñi nga xamante ni fàtte ngeen histoire bi, mi ngi amoon mois de mars 2020 ci diwaanu Thiès kaay, ca quartier Medina Fall. Nga xam ni moom waa ji mi ngi yokki turu SA Fall, tollu ci 29 at. Moom nag moo amoon ay relation ak ki nga xamante ni moom moo di Ka Diouf. Ca boobee jamono nag, moom xale bi nee nañu mu ngi tolloon ci 15 ans, maanaam 15 at. Moom SA Fall nag di ab kilifa goo xamante ni am ay taalibe, te sax am na ñu dem banikat Ka Diouf moomu bokkoon na ci ay taalibeem. Loolu nag dafa am xibaar yoo xamante ni moo ko wone woon ci seen diggante ñoom ñaar nag, dem ba ay lënt lënt am ci nag, ba faatu bakkan am ci. Lan moo andi loolu? Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, moom Ka Diouf dafa ñëwoon ci ki nga xamante ni moom moo di SA Fall, nekkoon copain am, doon ko joytu daal mbirum dama toog gisuma samay mbaax, maanaam gisuma samay règle. Ci noonu nag nee nañu la ko kii di SA Fall jox 10 000 francs pour dem mu amal lii di test de grossesse. Xam nga yenn saa ay jigéen bu bëggee xam dafa wan lor am wallu lor, il faut que nag mu dem jënd test boobu, wala mu dem sax ca kër docteur. Ñooñu nag itam ñooy dem ba finalement ñoo koy firndeel ni kat danga wan lor am wan lor. Moom Ka Diouf nag ñëw ci ki nga xamante ni nag moom moo di copain bii di SA Fall, ne ko: "Ah, man kat finalement daal dama ëmb." Ma fàttali leen nag, Ka Diouf 15 ans dong la amoon. Bi nga xamante ni nag mbir mi am na, moom Ka Diouf wax na ko SA Fall, mais nag information bi ci ñoom ñaar dong layam. Ka Diouf yaayam yëgul, ay mbokkam yëguñu, waaye tamit moom SA Fall ay mbokkam yëguñu ko, ku dul moom ak xale bu jigéen bi. Xam nga boo nekkee nag kilifa, nga bokk ci itam nag fu nga xamante ni dañu tudd, yenn saay buñ la jiiñee yenn yi itam nag, lenn rek ngay bëgg moo di kat lii bu jëmee kaw mën na takkal sama der, waaye tamit itam nag mën na takkal deru askan wa nga xamante ni falaa bokk. Moo tax nag moom SA Fall nag daal di sàkku nag gisante ak ki nga xamante ni moom moo di A Diouf, Ka Diouf. Am na nag benn tur buñ ci wax koo xamante ni mi ngi yokki turu M Thierno. M Thierno moom nee nañu moom ak SA Fall ñoo àndoon ci oto ba buntu këru Ka Diouf. Ci noonu nag la SA Fall wax taalibeem bii di M Thierno ne ko: "Demal nga woon ma Ka Diouf mu ñëw wuyu ma." Bi mu duggee daal di woo kii di Ka Diouf mu ñëw wuy si ko. M Thierno nee nañu moom mu dem, waaye tamit itam nag Dem ànd ak ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi, mook SA Fall ñu ànd dem. Ci xibaar yi sax toog nañu ci kanamu, maanaam Ka Diouf toog na ci kanamu oto bi, SA Fall tamit toog ci kanamu oto bi, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Ba nag itam yeneen information dal di ci feeñ, ndaxte nee nañ daal moom Ka Diouf dem na sax ba ni kat SA Fall ëmbaloo ma, waaye sama nijaay moo ma ëmbal. Xam nga au début ci xibaar yi ñu jot, SA Fall nee na Ka Diouf daf ko waxoon ni que moo ko ëmbal, mais encore mu dem ba ci biir rocceekuwaat ci kàddu ya nga xamante ni waxoon na ko, mu ne ko ah, sama nijaay moo ma ëmbal. Loolu nag moom SA Fall mi nga xamante ni dañ ko doon attewaat ci kanamu tribunal, te nag entre parenthèse nag moom SA Fall atte woon nañ ko le mois de mars, waaw, non, mois de novembre 2023, 27 novembre 2023 lañ ko atte woon. Moom sax itam nag dañ koo tëjoon giiru dundam, dañ ko tëjoon giiru dundam ngir mbirum assassinat ak meurtre ak itam nag maanaam mbirum détournement de mineur ak yooyu. Loolu lañ ko doon def. Moo tax daal ñu xool fee yëpp nag daal di ko itam nag àtte giiru dundam. Waaye daal mbokk yi, ak lu mën ci am daal, moom mi nga xamante ni moo di SA Fall, gannaaw ba ko xale bu jigéen bi waxee kat ne ko ëmbaloo ma, sama nijaay moom ëmbal nag, nee na moom ci laa sentir ni que dañ maa trahir. Nee na nag ma bës sama xol ne xale bu jigéen bi na wàcc ñu toog ci chaise bi ci ginnaaw. Xam nga yenn saa nag góor ak jigéen moom bu ñu àndee fu kenn nekkul, bu leen neexee wàcc toog ci ginnaaw. Loolu day am yenn saa yi ci couple yi. Nee nag bi ma ko waxee nañ dem toog ci ginnaaw nag, ba mu toog ma toog, ma wax ak moom daal, sama xol instant boobu dama sentir ni que xale bu jigéen bi daf ma trahir, ndax benn, bëgg naa yàq sama der, ñaar, nekkoon ak man, ñett, daf maa wor nekkat carrément nijaayam moo ko ëmbal, te man mosuma xam ni que kat moom nijaayam boobu dañoo amoon relation. Moom SA Fall mooy wax de di nettaliwaat ni mu ko faatee. Nee na: "Je l'ai étranglé parce que je me sentais trahi quand elle m'a finalement dit que c'est son oncle qui l'a mise enceinte." Maanaam daal dama sant ni que kat man dañ maa wor bi ma waxee ni que nijaayam moom moo ko daal di ëmbal. Ci nag la jël xale bu jigéen bi daal di koy xoj. Bi mu ko xojee nag ba xale bu jigéen bi sedd guy encore, ba mu xam ne daal kii mi ngi seddam seddul, te ko nag ab caaya la soloon, nee na mu dindi ñooru caaya bi gën koo étrangler ak baatu xale bu jigéen bi. Moo soxor. Ci noonu nag la xale bu jigéen bi demee ba sedd guy, mu wóor que ni que nag moom waa ji nga xamante ni daal tiim na ko faatu na, wala soxna si nga xamante ni tiim na ko faatu na. Mu ne dama ko bëggoon takk nag, moo tax ma am yëg-yëg boobu ci moom, ndax xam naa ne kii moom daf ma trahir. Waaye ci kanamu àttekat bi itam nag dem na sax ba rëccu ba jéggalu ña nga xamante ni ñoom ñoo di waajuru xale bu jigéen bi. Mais nag mbokk yi, histoire bi yamul foofu, ndax moom SA Fall après bi mu defee la muy def, la jël xale bu jigéen bi yeew ko ci ab corde, duggal ko ci maalu oto bi mu yéegoon, dem ba ginnaaw wala fi jàkkaarloo ak Dalal Xel, am na genre ay terrain yu nekk foofu, foofu la ko sàndi. Waaw, foofu la ko sàndi. Waaye tamit nee na yére yi nga xamante ni daf ko soloon mu takk deret yépp, daf ko jël nëbb ko ci armoire yaayam, lépp rek ngir effacer crime bi nga xamante ni def na ko. Waaye nag moom mi nga xamante ni moo faatu di Ka Diouf daal, nee nañu ay 2 heures du matin la ay nit yu doon romb seen ab néewam tëdd, ñu xam ni kon kii nit la. Ci lañ xamee ni daal kii dafa faatu. Te au début sax, xam nga yenn saay bu dee ci wet tali moom dañuy yaakaar ne kat xale bu jigéen bi dafa def accident, mais malheureusement dañ ko faat. Noonu nag yaayu Ka Diouf moom biñ ko laajee, nee na man ci réseaux sociaux yi laa yégee sama faatub doom, sama doom boo xamante ni maa ko jur, ci réseaux sociaux yi laa ko itam nag gisee, mu nekk lu ma naqari woon lool.
Waaye tamit nee na moom mësta yëg ni doomam bii di Ka Diouf sekk na dara ak sëriñ bii di SA Fall toll ci 29 ans. Loolu tamit jaaxal na ko lool. Waaye tamit waxoon naa leen sànq benn taalibe sëriñ bi bu wekki turu S, maanaam M Thierno, moom tamit nee na moom le lendemain vers 16 heures la yëg la nga xamante ni moom moo di nouvelle boobu. Am na itam nag benn sage-femme bu nga xamante ni dossier bi turam mu ngi ci. Moom tamit dem na ba xam ne ni kat carrément xale bu jigéen bi defoon na test de grossesse, mais xale bu jigéen bi ëmbul woon. Xale bu jigéen bi ëmbul woon. Donte nag ci jamono boobu xibaar yi li moo ne woon moo di xale bu jigéen bi dafa ëmb, mais xale bu jigéen bi daal ëmbul woon. Mbokk yi, bi nga xamante ni nag lii lépp daan nay dajaloo ba daal di am nag, moom yaayu xale bu jigéen bi nag sàkku ngir ñu dàmp ko ci faat bi ñu faat doomam 20 millions, maanaam 20 millions de francs CFA. Procureur nag itam daal, gannaaw ba mu dégloo avocat yi, ndax ñoom itam daal nee nañu dañu doon sàkku rek ñu disqualifier les faits d'assassinat en meurtre, maanaam daal assassinat bi la ñuy def meurtre, ndax neen daal itam nag dafa nekk déeg goo xamante ni moom SA Fall maanaam prémédité ko woon, maanaam loolu daal nekkul woon benn yoon yéeneem. Waaw, nekkul woon benn yoon yéeneem pour kat itam nag ñu ne kat moom daa bëggoon faat xale bu jigéen bi. Finalement daal moom procureur itam nag, gannaaw ba nga xamante ni sàkku na tribunal ngir itam nag mu daal di daan ka nga xamante ni moom moo di SA Fall, au lieu de giir dundam nag ñu tëj ko 20 atu kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd gannaaw li am. Mbokk yi, jugement bi nag ñu ngi koy xaar. Mbokk yi, ñu ngi koy xaar daal itam nag fii ak ay fan, ñu xool ba xam àttekat bi dina itam nag topp li procureur wax wala dañuy maintenir la nga xamante ni li nga ko tëjoon moom moo di perpétuité, maanaam giir dundam, mbokk yi.